الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 121, muy numéro 121 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi doon tudd mag ñu baax ña nga xam ne dañoo dawoon jëm ci Yàlla, ndaka lañ amee woon yéene ju dëggu ak pas-pas bu wér, jom ci sàkku xam-xam. Ñu agsi woon ba di nettali xissab al imam Abu Xaatim bi, te àggale wuñ ko woon. Ñu tënkaat xissa bi. Dafa wax ne mook ñetti gaay dañoo génnoon ngir dem di sàkku ci xam-xam. Ñu daal di jël géej gi, dem ba ci géej gi nag, bi nekk ci biir géej gi, ñu dem ba seeni yóbbal jeex, ñu sonn fa lool. Nee na am nañ ci géej gi luy tolloog 3 weer, lañ yoroon yépp jeex ci ay yóbbal. Ba Yàlla jàppale leen, ñu génn ci géej gi àgg ca tefes ga. Nee na ñuy dox guddi ak bëccëg 3 fan. Bu bëccëgee dañuy dox, bu guddigee ñu tëdd. Dem nag ba xiif, xiif bu méttee méttee métte, ba nga xam ni mënatuñoo sax dem. Kenn ca ñoom daal di xëm daanu, ñu jéem koo yëkkati, mënuñ ko, ñu bàyyi ko fa, continuer dox. Ñaar ña continuer dox, imaam Abu Xaatim ak ki ci des. Dem ba mujj yàgg, moom ci boppam, moom imaam Abu Xaatim, mu xëm daanu moom it, ka ca des continuer. Lii tey li mi xaw a nurool mooy ñii di mbëkk naan dañuy dem Europe, li ñuy daj ñoom it ndeysaan, da nga gis ñoo xam ne yu mel nii la ñuy daj, dugg ci ay àll yoo xam ne da ngay réer, wala désert boo xam ne danga ko war a dagg dem ci feneen mu gudd ba ndeysaan ngay dox bay faatu ci yoon wax, mbaa géej gi seeni bato réer, mbaa sax ñu dem bay lab. Ñoom coono yu mel nii ñi ngi koy dund, ndax li ñuy dee ci Désert beeg géej gi bari na torop torop torop, te ku ca dee rek xamal ne aw mara ko rey akub xiif. Ñooñu nag kon loolu lii ñii di daj tey ngir mën a dem wuti alal, ñoom loolu mel noonu lañ daan daj léeg-léeg ngir wuti xam-xam. Ñi koy def tey nag, wax dëgg Yàlla, ñu bari ca ñoom la leen yëkkati mooy mën a yor seeni famille, mën a yor seeni yaay, seeni baay, ndax it nag nekk ci société boo xam ne ak ñàkk dafa fés ba ëpp. Ngay gis léeg-léeg sa baay du am lu mu yoree de famille bi ci amul lu mu dépenson, sa yaay di tumranke, say rakk, say mag. Wax dëgg Yàlla nag, loolu toog it di ko xool dafa metti. Moo tax ñoom it ñu jóg ba léeg-léeg seen bakkan di ci des. Wax dëgg Yàlla day, def nañ effort bañ mën a def ngir jéem a sowe seeni famille. Bu leen neexoon ñu dem naan dañuy luubali wala dañuy dooni bandi di agressé nit ñi, yooyu yëpp defuñu ko. Waaye lañ def mooy lan? Mooy ne dañuy wuti loo xam ne dañ ciy dund ci teraanga, ci lu lew. Dëgg la nag, yoon waa metti, fañ ko awe it du foofa, parce que mbir mi nag waroon nañ cee xool feneen fuñ koy awee fu dul foo xam ne sa bakkan da cee rot. Waaye lu ci mën da am mooy day wane ne ay niti jom lañ nag, day wane ne it nag ñii de bëgg nañoo tekki, waaye nag dañ leen a desee dimbali nañ leen war a dimbalee, dañ leen a desee protéger it nañ leen war a protéger, ba ay nit di leen mën a jël sax bay àgg ci ñu naan ñenn ñi dañ leen di jàpp di leen jaay jaam ak yu kenn xamul. Loolu lépp metti na. Kon salafu saalih noonu lañ doon def, maanaam mag ña ñii di def tey, ñoom noonu lañ doon def ngir lan? Ngir wuti xam-xam. Ñoom kon jamono booba ñoom xam-xam, ñun tey fiñ teg wut alal pour mën a sowe suñuy famille, ñoom foofu lañ tegoon wut xam-xam pour mën a sowe seeni société. Moo tax nag, dëgg la, xaw tuuti ñu ciy faatu de léeg-léeg, waaye ku ca Yàlla defal tawfiq rek nga dem ba doon boroom xam-xam boo xam ne al imam Abu Hatim mii rek xoolal tey, moom bokk na ci kàngam yi gën a mag tey yi nga xam ne xam-xamu xadis foo ko tuddee, foo jaar tudd ko. Xadis yii boo dégg ñu naan xadis bi wér na ak wérut rek no mel noonu, xamal ne ay waxam moom ca wax yi ci gën a fonk ca lay bokk. Kon nag lan moo ko may? Mooy coono bii, mooy xaw tuuti mu faatu ci mbir mi. Nee nañu ko bim daanoo moom xam kee daal di continuer, daal di gis ay gaay yoo xam ne seen bato dafa xaw a jege tefes gi, mu daal di leen woo bañ wuyu ko. Xam naa biñ ko gisee xam ne kii de dafa tumranke, dafa loru. Ñu daal di ñëw ëndaale seenum ndox, ñu daal di koy jox mu naan. Mu ne leen: "Am naa ñaari ñu ma àndal de, ñoom xam nañ ba daanu." Ñu daal di ànd ak moom ñëw. Nee na moom mii mi ngi xam, daa jékki-jékki rek gis yëg ni daal am na koy sotti ndox ci kanamam, mu daal di ximmaliku ndeysaan. Nee na bi mu ximmalikoo, ma ubbi samay bët, daal ne leen: "May leen ma ma naan." Ñu daal di may sotti. Nee na ñu sottil ko muy naan. Bim naanee ba mën a jóg, mu ne leen: "Am na day keneen ku ñu àndaloon, moom it xëm na ba ma nga daanu fële." Ñu ne ko kooka am nañ kuñ ca yabal. Kooka it ndeysaan ñooña dem jox ko ba mu naan ba ximmali ko moom it. Ñu daal di koy indi moom it. Ñooñu noonu nit ñu baax lañ ndeysaan, ndax dañ leen a jël ñoom ñii daal di ànd ak ñoom, des ak ñoom ay fan, di leen jox ñuy lekk ak naan bañ amaat kàttan. Ñu daal leen bindal ab leetar boo xam ne dañ ko war a yóbbu ca benn dëkk boo xam ne buñ demee nañ ko jox kilifa ga pour mu man leen a teral foofa, man leen faa dalal. Daal leen di joxit leen ci ay yóbbal.
Bàyyi leen ñu continuer seenu yoon. Nee na ñu continuer di doxaat di doxaat ba liñ ñu joxoon sax jeexaat, ñu tàmbaliwaat xiif ak amar di dox nii ci wetu tefes gi. Yàlla daal di dogal ñu gis daal, xam naa xeetu jën la wala xeetu mbonaat, xawma lu mu doon daal, loo xam ne gis nañ ko ci wetu tefes gi, ñu daal di koy gaaw ray ko, daal di cay xéewlu xéewlu bu baax a baax a baax ba seen xiif boobu dalaat. Nee na ñu daal di dem ba ca dëkk boobee nga xam ne ñooñu dañ leen a bindaloon ab leetar ne leen buñ fa demee ñu fob leetar ba jox ko kilifa ga. Ñu daal koy fay, ñu dem àgg ci dëkk ba jox leetar ba kilifa ga, mu daal di leen di wàccee ci biir këram, daal di leen di teral teral gu am solo. Ba xissa bi jeex, xissa bu xaw a gudd la. Li ma ci bëggoon a indi rek mooy ñii xoolal ñaata yoon lañ nar a faatu ndeysaan ci àll bi ak ci géej gi. Lan moo leen yëkkati? Sàkku xam-xam. Booba ñi ngi doon dem du pour alal la leen taxoon a jóg de, déedéet, pour dëkk yoo xam ne dañ faa dégg ay cheikh yoo xam ne ña ngay jàngale, ñu bëgg a dem jàngi ji ci ñoom xadis. Am na boo boroom xam-xam boo xam ne Ibnu Xiraas la tudd, nee na day sàkku xam-xamu xadis bii tax na ma naan samam gaanawaay juróomi yoon. Laa ilaha illallah. Loolu mooy dem ba nga xam ne loru na, amul dara lum def lu dul naan gaanuwaayam, ndax mar wu ëpp bay nara faatoog yu mel noonu. Maanaam ay tukki yum tukki, ay tumranke yum ci tumranke, naroon a faatu ba àgg ci naan gaanawaayam. Nee na loolu def na ko ci juróomi yoon, dal na ko ci juróomi yoon. Noonu ñu xëree nag ci doon wut xam-xam, xam-xamu sharia, loolu la leen jaraloon. Noonu lañ xëre woon ci tas ko. Waa lii ñuy wax nii yépp lu mu joteeg nooy def ba doon xaritu Yàlla, dañ la bëgg a wan ne daa bokk ci yoonu doon xaritu borom bi tabaraka wa taala, mooy borom bi yim bëgg nga bokk ci ñi ci nangoo sonn, ñi nga xam ne dañ ciy am jom, ñi nga xam ne mbir mi da leen di jaral. Duñ toog fii rek topp seen àdduna, nga xam ne seen dund yépp mbiri àdduna la, yi nga xam ne nag mooy àggale ci Yàlla ñu desal ko gannaaw. Nga xam ne daal xam-xam ak yu mel noonu moom daanaka itteelu ko, mën naa toog atum lëm du déglu doonte aw waxtaan sax, waxantuma laa nag muy dem di jànge ca jàkka ja wala ca fa béréb yi ñuy jànge, xalaatu ko sax. Pour moom Yàlla da ko indi fii ci àdduna rek ngir àdduna, loolu la gëm. Société ba, tukki ba, yooyu daal ci la nekk rek. Waaye li nga xam ne nag mooy defar diineem, alaxiraam, yooyu itteelu ko mukk mukk mukk. Loolu li muy wane mooy kooku dafa fàtte alaxira. Yàlla yi daa nëmmul ci moom aw yiw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne woon man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci moom aw yiw daf lay déggloo diine, mooy daf la ci jox nga ittewoo ko, di ko jàng, di ko xam. Kon ki nga xam ne moom da koo dëddu, sori ko, amu ci soxla, bu ca dee amit du ca aw yiw du ca bari. Loolooy tax da ngay mujj sax day dem sax ba même diine ci boppam moo ko dul ñorati, day bàyyi julli, woor gi xanaa daa gis ne ñëpp a ngi koy def rek, waaye itteelu ko sax. Même bu ko fekkoon ci yenn kii sax mën naa bañ a woor, kooku naturel la ci moom. Ay lii daa xaraam ak yooyu moom ay caaxaan la koy mujj di def. Riba moom kenn mënta wax ba mu dégg ne lu xaraam la, yooyu moom xalaatuñ ko sax jéem a dégg. Niki noonu xeetu jigéen ñi ak yooyu noonu, sàngara seeg lu ko neex daal, moom day mujj nituk bànnee xam lay doon. Te loolu sax mooy bu fekkee ne nag ñeneen këfuñ ko sax nag ba jox ko ay xalaat. Bu moytul moom ki nga xam ne dafa delloo gannaaw njàngum diine, jéemu ci góorgóorlu, amu ci soxla, day dem ba ñeneen a koy këf, jox ko yeneeni xalaat, yeneeni gëm-gëm yoo xam ne moom lay gëm, yoo xam ne moom dafay kontar diine ci boppam. Parce que moo tax xam-xam bu nekkul ci bopp rek, ñeneen mën na ñëw moom Yañ yor ñoom ñu def ko ci sa bopp bi, ay gëm-gëm yoo xam ne da lay dugal sax boo muy tul ba ci weddi borom bi tabaraka wa taala. Ci ngay gisee ay nit ñoo xam ne di turi jullit la ñu yor, waaye lu borom bi wax ñu taxaw ne ñun ànduñ ci, naan affaire liberté ak affaire nangam ak affaire nangam ak dem sax bay dugg ci ay xeetu organisation yoo xam ne maanaam ku ci dugg moom sa diine moom da nga koy ñàkk complètement, da ngay génn ci diine. Affaire franc-maçon yu kenn xamul, alal dong mooy mujj di ko ñor. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax yooyu dafa jar a bàyyi xel. Ñi nga xam ne ñoom àllaaxira da leen a ñoroon, xaritoog borom tabaaraka wa taala ñoroon leen, gis ngeen niñ doon sonne ci xam-xam ak lim leen jaraloon. Al imam Sufyaan as-Sawri ci kàngam yi mag yi ci borom xam-xam yi la bokk. Dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy jàng xadiis ak yooyu, bu fekkoon ne duñ ma ñëwal, man maay dem ci seen kër ya di leen ko jàngal. Bu ma xamoon ne sax am na ku nekk ci këram di jàng te di ab sàkkatu xadiis, te mu leer ne moom ku sellal la ca la muy def, maanaam ku ci am jom la, man maa koy fekk ci këram jàngal ko. Te moom ci borom xam-xam yi gën a mag ci borom xam-xam yi ci la bokk. Noonu lañ xëre woon kon ci jàngale xam-xam. Kon xam-xam ni ngay xëre ci wut ko, noonu nga war a xëre ci tas ko. Tas gi bul xaar sax nit ñi ñëw, yow sa bopp boo mënee dem di leen fekk di leen ko jox, defal lépp ngir wute ko ngërëmal borom tabaraka wa taala, ngir bëgg Yàlla jàpp la xarit. Boo ko defee borom bi tabaraka wa taala daal la cay jàppale. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
يا نفس توبي وارجعي.
يا رب. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا